Actuellement, l'homme qui fait le buzz sur la toile, actuellement qui occupe buzz bi sur la toile, moom mooy Nawle daa fort de.
Waaw, Nawle dafa fort.
Ngoone, Nawle daa fort de.
Kooku tubaarikàlla, ku ne xam na ni moo di Ismaïla Mbaye.
Nawle fort na de.
Borom Louga.
Wax na wax yu rëy nag.
Waaw, lan la wax?
Ismaïla Mbaye nee na Omaro day def toj ndaa, day def toj ndaa.
Am ndaa toj ndaa.
Am ndaa toj ndaa.
Taxut a bëri ndaa.
Taxut te loolu taxut a bëri ndaa. Mu ne ma jàññaar na Wally Seck def attention bu baax ci genre nit ñu mel noonu. Tuddul sax Omaro, mais genre nit ñu mel noonu. Maanaam nit ñi nga xam ne Genre nit ñi nga xam ni boo amee ajimaas bàyyi, da nga koy bàyyi pour amiwaat ngóone.
Kon tuddul Omaro, baax na.
Maanaam nit ñi nga xam ne seen nitu tey mën nañ ko bàyyi, jàpp seen nit yi bi ñu am tey tey tey, seen nitu démb. Alors ñëpp nag ni bon, loolu dafa wax jàpp def allusion ki nga xam ne moom moo di Omaro, parce que Omaro moom moo mujj ñëw récemment ci Wally, Wally jox ko bopp. Wax jooju nag jur na polémique ba réseaux sociaux yi, site internet yi, ñu bëri daal di koy reprendre aat, daal di titré Ismaïla Mbaye gaaruwaale na ki nga xam ne moom moo di Omaro, di ko wax que ni du nit bu jar ñu koy bàyyi xel.
Ismaïla Mbaye maa ngi koy Ismaïla Mbaye maa ngi koy jaajëfal.
Ñoom ñaar seen diggante mi ngi bëgg a métti nag de. Waaw.
Bu baax a baax, di ko nuyu, kooku sama nawle bur géwël la. Waaye di jaajëfal Omaro mi nga xamante ne tubaarikàlla yi tamit ku nekk xam na sama diggante ak moom. Waaye dama lay wax, askanu géwël dafa yàqu.
Ah bon?
Waaw.
Lu waral yàqu bi?
Mbaa xam nga ni démb moo tax ñu naan tey.
Waaw.
Waaye tey dafa yàqu. Ndax li tax démb géwël moo amoon buur bi ak li nga xamante ni moo di sëriñ bi.
Waaw.
Bu buur bi mësaan a jiitu, géwël bi tubaarikàlla topp cay bàkk, sëriñ bi di ñaan, ñu am défense. Léegi géwël yi dem nañ ba amatuñu li nga xamante ni sax moom moo di ci war ma ci ñenn ñi ma ko sañ a wax ci géwël yi, je précise bien, mais moom nag kuy Alaaji Gumba Seen di sa maam doy na bàkk ci mim réew. Seen ma Gumba Njaay, seen caali demba, seen birama ca loroog pena ma ca saatima dinaara mbaay.
Ñen ñee yàqu.
Waaye dama la mën a xamal ni li tax mu ni ko nawle dafa fort, effectivement, parce que Omaro, je pèse encore très bien mes mots, bugguma sax wax ci lu mel nii parce que fu ne féete na ma fa.
Waaw.
Mais am na mbir fu muy toll foo xamante ne nii nit ki boo leen ko bokkee da ngeen koy mayonnaise, ku nekk indi sa mburu daal di capp, mais doo jël nen bi di défilé ak nen bi. Bu teyee nga omelette ko, bu subaa nga daal di jël nen bi tubaarikàlla baxal ko, ginnaaw suba nga wis ci poobar, ginnaaw mati suba nga wis ci kaani. Soxlawuñu lool nen bi, xam nga ko soxlaa ba te ñëpp bokk ci.
Est-ce que du Omar en tant que communicateur moo defagul liggéeyam ci côté Wally?
Ankay, mi ngi def liggéeyam, damay ñëw.
Omaro bu doon day boole di fédéré.
Damay ñëw, boo ma dégloo rek ma daal di ñëw.
Acca.
Ndax tubaarikàlla lu mel noonu, boo waxee ba géwal yegg si, xalal leen.
Waaw.
Boo leen xalalee, jox leen li nga xamante ni moom moo di micro, comme ni ma ko waxee, doo teeku bi ñu laaj ko jël pied. Yow la fi Yàlla teg, yow yaa jege Sekk Mariasin may sa bigee, jox nañ la li nga xamante ni moom moo di micro bi. Yow yaa yor coggalu ginaar gi, yow yaa taxaw war a wax. Boo waxee farata da ngay bàyyi farata, da ngay bàyyi sunna, joxe nit ñi wax.
Dëgg la.
Waxtaan dëgg ca la, parce que mbir mi amul bokk ndey, amul bokk bàyyi, ku ci nekk sa contribution ngay joxe. Te Omaro Baay Fall la, Omaro baaxkat la, Omaro kenn gënu ko, Omaro askan mi mu bokk baadoo la amu ci. Ki nga xamante ne moo di Ismaïla Mbaye, askan mi mu bokk baadoo la amu ci. Ñu nekk ay jeunes nag, ñii tey jii ñoo war a représenté ki nga xamante ne ñooy Mamadou Mbaye Garmi, ñii tey ñoo war a représenté ki nga xamante ne mooy El Hadji Mansour. Tey ñii nga xamante ni tubaarikàlla ñoo doon taxaw di xëccoo li nga xamante ni moo di micro bi, tey jii ñoo war a représenté li nga xamante ne moo di culture Sénégal partout ci ñi nga xamante ne moo di xale yii di ñëw. Tey li la koy wan, tey artiste bu fi taxaw am nga li nga xamante ni moo di sa commune, sa ki nga xamante ni moom moo lay bàkk, sa ki nga xamante ni moom moo lay waxeel. Ndax tey jii ba ma wowoon ci Kumba Gawlo, fu ñuy dem ci àddina wogami ci betuwaar sangoone biram jigéen ak daa ngoone mooñ mbaay penn ma sin ma daan bàkk taaya ne damel ya ma bu ab sa njaay mbaay ñoxor ab sa mba njaay mbaay corokuli ab sa njaay mbaay birama daale ab sa njaay mbaay.
Waaw.
Fu muy dem man la wóolu maas nañ dem, man maa ko xam, mun koo waxal ay bal, mun ko wax loo xam te ne day yee li nga xamante ni moo di chair de poule yi. Léegi duñu xam sax sama léegi wax ko ca kaw.
Bàjjenu laay Bamba Seck Waaw.
Léegi dootuñu sax waxati li nga xamante ni moom mooy li yee sa chair de poule, dañuy wax li leen arrangé. Daanaka dama ni nit ki da ngay xam juddoom, da ngay xam jiwoom, da ngay xam jukkoom, da ngay xam li nga xamante ni moo di taaram, bàkk ko, kañ ko. Démb loolu nañ doon dooyee géwal, waaye géwal yii ma gis nan recasé waat seen bopp. Géwal yii ma gis nan roy ci royukaay Alaaji Mansoor ñi ngi fi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ndaxte géwal laajul lii.
Waaw.
Laajul lii. Ci ñoom ñaar ñëpp nag laay wax, ndax tubaarikàlla du ma ni cus bàyyi ween.
Waaw.
Ndaxte tubaarikàlla bu ñuy wax ween cus moo tax.
Aji Maas.
Waaw.
Cus nga ne.
Ma ni du ma ni ween bàyyi cus, ndax bu ñuy wax ween cus moo tax.
Ah, ween ak nga ne cus.
Ndax ween ak cus ay ànd.
Ah, kon wi cuus weena yaayam.
Kon duma wax Kon duma waxal tubaarikàlla ki nga xamante ni yow kii na réglé kii bi ni ma cadré normal. Tubaarikàlla.
Yaa toogul ci digg bi de.
Ma mën a wax ay bal fan laay toog.
Waaw, yaa ngi noonu, waaw.
Acca, maa ngi nii tubaarikàlla, Davida kenn du moom. Mi ngi ci région bi di ko
Nga ne kenn du wax lan cuus bàyyi lan.
Da nga ma bëgg a dugal ñu xëy daal. Yaa ngi dégg?
Kon ween a jur cus.
Léegi ci noonu ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo bokk ndey, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo bokk baay. Su ma leen recasé woon ku ci nekk li nga xamante ni moom moo di sa wareef ba noppi, dama leen di xamal ni ndam lu griot yi am ci Sénégal gii du ndamu Ismaïla Mbaye, du ndamu Omaro, ndamu ñi nga xamante ni moo di ngéwal gi la. Kon sunu askan wii soxlawuñ ci xuloo.
Mais Omar
Sunu askan wii soxlawuñ ci xeex. Sunu askan wii soxlawuñ ci defante. Xam nga ci soxla? Tiim sa géer di ko wax ay bal. Tiim sa géer di ko bàq ci lu gën. Tiim sa géer mu teral la ci yéenam ak jëfam ak jàmbaar ak jomam. Nga di ko wax ay bal. Loolu lañ ci soxla.
Adji Mass, Omaro li muy dégg fan yi ci des choses négatives bari na ci moom. Te bi mu ñëwee ci Wally yore communication am yàggagul. À chaque fois ñuy wax naan Omaro, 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 Omaro moo dëng wala nit ñi ñooy siis Omaro?
Omaro day showbiz. Tey ma wax la actualité.
Waaw.
Gis nga Omaro, déggoo man, déggoo wax na ko ci biir 2S, damaa bëgg nanti nit ñi bàyyi xel. Lekketi kase na xul bëy. Am na mbir moo xamante ni buñ ma ko xamee man Adji Mass ma jékki-jékki bàyyi ko nan waxante te Yàlla tax damay passé à côté. Waxtaan dëgg ca la. Yow tey jàññaar buñ la xamee nii ba mu yàgg nga ni jékki-jékki yee yaay yow jàññaar léegi yow grand éleveur nga, ay ree ngay def nit ñi. Parce que lii nañ la xamee, communication ngay def muy neex. Présenté wu donte ka nekk nga ndaw, say at bëriwul, waaye lijjanti nga ba marqué sa empreinte, dégg daal di wax nit ñi di innové jëm de l'avant, di dégg tubaarikàll. Tey boo wàccee sa yoon rek doo déggati daal. Moo tax gis nga fi mu taxaw moo baax. Omaro nandite la.
Ci yoonam la nekk.
Dama lay wax ci yoonam la nekk, ndax li lay wan ne ci yoonam la nekk. Gis na nit ñi dañuy jaawale. Tey Omaro boo xoolee nee na bu ko neexee da koy seral ba mu sedd. Bu ko neexee da koy tàngal ba mu tàng. Ça veut dire que ni saa bu bëggee Omaro lu mu def nga yëg ko ci sa xol. Vrai ou faux?
Waaw, yenn saa yi mu
Lu mu def it lay doon. Day mel ni nit koy mel ni Pape Diouf bu génnee single ni muy defee it. Wally Ballago bu génnee single ni muy defee it. Sidi Diop ni mu génnee album ni muy defee it. Omaro ku jug ci moom yëg ko, ku mu jug ci yow nga yëg ko. Waxtaan dëgg ca la. Omaro day show. Ci lu mel noonu nag ci lañ koy créer li nga xamante ni moo di noonu. Léegi noonu ñi ngi koy créer ci biir nit ñi. Nit ki doo xaar léegi ku la tooñ, doo xaar léegi nit ki dégg na wax ju ñaaw. Da ngay xool d'après ni nit ñi di interpréter ay waxam, ni nit ñi di nga xamante ni dévoiler ay waxam, ni nit ñi taxaw di changer li nga xamante ni ay waxam. Ci noonu ngay taxaw daal di ko ci bañ te xamoo ki nga bañ. Ci noonu lay taxaw di yàq koo xamante ni xamaloo ko ba di ko yàq. Ndaxte bëri na, ndaxte chaque jour nga gis nit fi wax fi wax ji magum Yàlla jëm, buñ ko woowee mu ni du moom wala changé wax, jaay drapeau, kenn du la respecté. Omaro day show.
D'accord, Omaro day sow. Naka nga gisee Omaro fan yi li muy dégg ci ni mu nekkee ci wetu Wally, loolu baaxul ci Wally, arrangé wul Wally. Omaro au lieu que mu defal day yàq parce que boolewul ay niti Wally ak Wally, mais contraire bi lay def.
Mais man li ma gëm mooy Wally Mariasine may sa bigge kenn mënu koo yàqal.
Dëgg la.
Ndax noppi gaar mi la yor, ay bëtu gaar mi la yor. Ndax Wally li muy dégg ci réew mi bari na. Chaque jour nit taxaw wax ko lu ñaaw ba mu nekk nga ñëw tuub jébbalu bokk ci ASC bi Faramareen. Waaw.
Waa dégg dëgg.
Chaque jour nga gis ko nga peinture.
Mais moom nag daa mel noonu lay defantee de.
Waa déggoo li ma la wax, da nga koy peinture.
Moom Wally.
Wally day woy rek, waaye macha Allah Walliw la. Chaque jour nga gis ko peinture, wax ko lu ñaaw, wax ko lu bon, waaye tey la gën a mën a teral. Am na ñoo xam ne tey jii ku Wally may oto wala Wally may leen xaalis, ñu ne tey la ñuy gaañu. Tey la ñuy mat seen bakkan.
Dëgg la.
Ndax dañoo iññaan, ay cœur noir la, dañu bëgg ñu leen di jox.
Dëgg la.
Te kenn du jox kenn.
Dëgg la.
Waaye Wally moo bindoo noonu, Wally yaabe la.
Waaw.
Nit ñi ngay lim. Omaro ci la bokkoon.
Ma ne la Wally Wally yaabale da ngay gis ñu koy toog di xas Wally Seck.
Waaw.
Di leen saaga. Ku ci mel ne Omaro ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey lu ñaaw rek lañ ko doon teg ci der bi. Waaye Wally dafa yor noppi gar mi, du tontu lu ñaaw.
Dëgg la.
Du wax lu ñaaw, déggul gisul. Day yëkkati teraangaam, yëkkati ko defal la ko. Ndax Omaro moom ku ne gisoon nañ fi digganteem ak Wally. Omaro ñaata bakkan la yor? Jox na ko fi Ablaye Diop Khass, joxaat keneen, joxaat keneen, joxaat keneen, mujjee ca Wally. Ku ne gis na seen ñaawoo keroog ba mu ko mayee oto, tubaarkàlla macha Allah, am na ñoo xam ne tout ñu am crise cardiaque.
Et Omaro day show.
Omaro day show.
Benn bakkan ba mu dese joxe na ko Wally.
Dama la koy wax ba pare dafay géwél.
Ah, yaa wax loolu.
Waaw.
Buñ la vaaree.
Benn bakkan ba mu jox nee na.
Déggoo li ma la wax.
Nee na jox na ko Wally.
Déggoo li ma la wax.
Nee na.
Dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla moo lay boole ak ñoom.
Kenn du la dugal yow.
Xoolal, dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla moo lay boole ak ñoom. Gis nga boo dee dox di waaxu, xeer buñ la sànni nga gestu.
Très bien.
Fayu bu yàggee doo jëm fi nga jëm. Walla moo bindoo na tama dañ koy tullee 18 boor. Parce que su plateau boobu foofu muy taxaw noonu siisante amu fa, ndax moom mi nga xam ne moom moo fi indi ñëpp, mooy woo ñëpp di jël ci oto yi di maye.
Di maye ci carte grise yi, di maye ci euro yi, di maye ci CFA yi, di maye ci dollar yi, mais où est six?
Dëgg dëgg.
Nañu bàyyi yooyu ñuy def. Omaro bu dee moom la Waly jël jox ko li nga xam ne mooy micro central mu yor ko, ay mbokk bur géwélam bu ñu ñëwee na leen yaatal, na jël micro bi di joxe. Mariasine may sa biiga terewul kenn.
Waaw.
Sëgam buntu këram géeg lañ koy rang, waaye duñ la ne nag yaa moom fecc gi yaa ko moom rek nga jël fa tubaarkaala nga fecc ba tëyëx miir bi na ko saay. Moom yenn yoo xam ne dafa rafetul, moom it nay partagé, ndax faramaaren bi ku ne xam ne ku ne teral na la.
Waaw.
Tubaarkàlla macha allah, ko ku ne xam ne Thione Seck mooy bàyyam, tubaarkàlla ki ne Juuf ñu ko bay ño ko bàyyi Samba borom jaami.
Waaw.
Ku ne teral na la kooko Yaay jaaga, bàyyi jaaga, tubaarkàlla macha allah, bàyyam ba la ñuy jooy te noppee ko.
Baay jaaga, yaay jaaga.
Waaye yow kii nga xam ne du tontu lu ñaaw bu la dégg na ko ci réew mi, lu ne wax nañ ko, te gis nga Waly noonu lay fayoo, liñ daan kaata fayu.
Waaw.
Noonu lay fayu, da nga koy wax lu ñaaw nga ñu ceena mu teral la jox la, kuy dese gàcce gi yaa koy dese, du xuloo du xeex du ne li nga ma wax.
yow
Moo tax booy ànd ak moom àndal ak moom cœur blanc. Waaye yow mi nga xam ne yow la la jiite ngay Omaro, tubaarikàlla macha allah, say nawle bu ñu ñëwee, ñi nga xam ne ay baayu Waly lañu, ñi nga xam ne ay frère Waly lañu, ay magam lañu, jóge ay kilomètres, nga ñëw nga téye micro bi doo ko joxe pour lan la?
Jóge ay kilomètres.
Waly yow ko sa lay may, yow ko sa lay jox, ngay jël ñeneen ñi di leen siis pour lan? Moom buñ ko siisoon du fa yegg si, parce que ñaawoo na fekk Waly. Lu ne wax na ko Waly.
Waaw, c'est vrai, ah. C'est vrai.
Lu ne wax na ko Waly, lu ñaaw lu ne wax na ko Waly, ndax moom noonu la mel. Géwal la, waaye géwal bu àdduna bi doon dox, géwal da daan defar yor pusoom.
Dëgg la.
Di ñaw. Bu bàyyi ba guddi jot, bàyyi ay géeram yu xuloo, mu ñëw defar ba mu rafet ñaw. Loolu lañ doon xewal doyee géwalu juddu. Moom lañ ko doon doyee, day ñuy defar ba mu rafet, du ñu far fenn. Bu xew jotee géwal da daan ñëw takk nëndam, ku taxaw mu jiiñ la, bàkk la, wax la lu baax, waxal la ba wax la li nga xam ne du say jikko. Géwal noonu la mel. Waaye doo nekk géwal boo xam ne yor sa lam set foo jaar tracé, tey nga wax fii, suba nga wax fii. Nañu bàyyi lu géwal noble la, lawbe noble la, ñeeño noble la. Tey ji or yi ñuy takk muy jëmbang, tey ji suñu ñeeño ñooñu koy tab, ñooñu koy tëggal ba mu Ko jox.
Dëgg la.
Te Sénégal am na foo xam ne bu ñu waxee ñu naan duma laal diw, duma laal ñeeño, di dugg ci problème mu kas ñeeño day ume, waaye tëgg, waaye or bi mu lay takkal ngay takk, est-ce que um na la?
Dëgg dëgg.
Te bu takkee or jox la.
Waaw.
Bu takkee plaqué jox la. Am na yenn yoo xam ne dafa rafetul, nañu yaatal xol yi. Mais géwal munoo nekk géwal ba pare di ñi bu ñu ñëwee nga xaj ak seen di defar. Moom Omaro ku ñëw seen Waly fekk ko fa dafa war a wàcc. Nit ku la set nga teral ko, jox ko ndox mu naan. Nit ku la set nga jox ko soow mu naan. Ganu suba yi ñooy teral ganu ngoon yi.
Dëgg la.
Kon Omar Ndo dafa war a yaatu tey yaatale ci plateau bi. Waly dàqul kenn. Waly humiliewul kenn. Yaa Waly yorul ay béjjënu jë, yoggul ay bët ay béjjënu digg ginnaaw, béjjënu digg ginnaaw ku ko am doo bot.
Te Baay Fall la.
Doo am bot kenn. Waly bu yoroon ay béjjënu jë, ku ko bot wàccee ko. Dalay jam.
D'accord. Mais ñi wax naan Omaro li muy wax Waly ci ay wax yu rëy, ci ay wax yu baax, na fexe ba Waly di ko wax. Am na ñu def analyse boobu ku mel ni
Wax na
Non.
Cheikh Ahmed Cissé. Baal ma ñëw rek, baal ma eggale rek.
Non, man d'accord ma Ah.
Parce que Omaro moom mooy taxaw di wax ay Waly yu rafet, mais Waly danaan tekk ba Omaro daanaan mënu ko jërëjëf, nekkaat ci leneen.
Waaw.
Est-ce que tamit nawle bu lay wax dara lu baax, yow tamit sax yenn saa yi sax waxal ko yu baax.
C'est réciproque.
Waaw, parce que gis naa Cheikh Ahmed Cissé def analyse mel noonu et puis c'est pertinent. Cheikh Ahmed yoree yëngu mu wax que ni Omaro yii muy wax nii na ci def attention, parce que tiim nit di ko waxal yu baax yooyu à chaque fois, te saa yoo daan lee danaan la jërëjëf, romb la demaat ci leneen. Bon, est-ce que jotul tamit Waly di ko waxal lu baax, nawloo ko quoi?
Non, Déggoo li ma la wax.
Foofu da koo wax.
Diggante géwal la ak géer, ndax Daa dama la wax dégg, waaye dama ba tey géwal ak géer, ndax Waly 100% géwal la, 100% géer bu ne 50% la.
Géwal ak géwal.
Yaayam jàgg géer gu set wecc la, du 100%, 50% la.
Waaw.
Ba tey bu ko taxawee tey waxal Waly lu baax, tagg ko géwal, wax ko ci en tant que géwal, mu ñëw ànd ak moom, am na droit ne ko jërëjëf, ndax moom moo ko war a tiim wax ko lu baax. Xam nga Waly fan la war a tontoo Omaro? Mooy na ko way.
Chaque jour mu woy ko.
Waaw, ma ne la léegi kon Waly tontu ko.
Déedéet, pour man Waly tekkam googu noonu ak jërëjëfam jooju wax la.
Waaw, wax la, waaw.
Waaw, tekk
Waly dafa mën a showbiz de, yéen xamoo leen Waly.
Dafa mën showbiz.
Waaye du Waly nga koy way.
Gis nga showbiz.
Dana lay dalay noot ba am la.
Très bien.
Waaye dama la koy wax, xam nga Waly nga koy way.
Waaw.
Di ko toog bu ko nee jërëjëf. Mais bu ko Waly waxee.
Waaw.
Demba Madior cokkorle lay indi ba pare di ko delloo, day mel ne loo xam ne dañ koy def ci kii yi. Man li ma gis ci géer bu xewlee ànd ak géwélam, day takk ay tànkam ba mu baax, tubaarkàlla macha allah.
Waaw.
Géwélam tiim ko naan ko sa maam nangam, naan ko sa maam nangam, ku mel ne man nga naa ma jàpp la jéeri, tubaarkàlla macha allah.
Waaw, moom nga xam de, di teralaate.
Adama Jaw Kumba Koor Ngoone jogo bi ci gàtteen, tubaarkàlla macha allah, su njokkay tey su njota kay tay sa maam.
Kay mooy
Moo terrassé woon suma yoro kanté le roi di soso nangam ak nangam ki yoroon jinne shayatin yow doon dandalee direct doomu aadama. Moo tax boo bëggee jinne ñëw, boo bañee jinne ñëw, par la force doole mbaam.
Waaw waaw.
Wax la yeneen ak yeneen.
Waaw waaw.
Dugg ci Alburi Njaay sama kër maam, wax leneen samay chair de poule taxaw mu tijji sama pochette.
Waaw, bàkk ma may.
Waly bu ko Omaro bàkkee mu yëg ci chair de poule am dama lay may.
Waaye pour man.
Mais pour foofu warul tontu naan ko ay waaw Omaro nangam ak nangam. Xam nga la ko waroon def? Kaata fayu.
Ankay.
Nga ni
Aha kay.
Ku la mës a kaata nga yéen ko birig.
Aha kay.
Ñëwal waa ji nga ni
Man day tubaarikàlla duma buur géwal laa.
Waaw.
Waaw.
Waaye bis bu ma la tiimee di la wax lu baax.
Waaw.
Te delloo woo ma lu baax li nopp ngaa dégg lu baax.
Dégg lu baax, dëgg la de.
Barke Cheikh Abdoul Karim. Nag ku ci nekk sa nawle moom mooy sa gaynde. Te tara te xoolal teral sa nawle, xeexal xeesal sa nawle du la teree ñuul, ñuulal sa nawle du la teree xees, loolu la olof wax. Waaye pour man Waly bu ko Omaro tiimee di ko wax janjaari boo sa njaay biram pinda njéemi Ali Seynabou boobu ba léegi wax ko dara, delloo ko li nga xamante ni bali la ko wax wala tamit rëtatutuy gi déggoo ko à tout moment. Pour man li nga xamante ni tontu la patam go patt goo gis wax la gaynde la dafa mën soow. Omaro ci boppam laa bëgg mu delloo si li nga xamante ne moom moo di xelam, xam ne gor la, xam ne garmi la, xam ne ñaari gor ñoo ko jur.
Waaw. Ak fa mu jugee. Taalibe Cheikh
Omaro ba pare Omaro kenn gënu ko xool ci Sénégal. Omaro xale la. Omaro boo xoolee ñun ñoo nekk doo woon fii Liberté 6 0 mètre. Yaayam kenn gënu ko, baayam kenn gënu ko fa tubaarikàlla, te Omaro kenn gënu ko xool. Omaro moo yoroon li nga xam te ne moom mooy sama jikko. Nit day am problème saa nit ki réglé li nga xam te ne moo di problème am. Omaro teeñu bas ak mbàjj jël problème bi en mai ba dugg ca biir tubaarikàlla, te ka tax mu dugg ca problème bi du ko ci génn.
Waaw, moom jikkoom la.
Day jël ay engagement.
Du waaw, day jël engagement te buy dugg ci nit.
Waaw.
Day dugg bu baax, du dugg nànk.
Te loolu c'est dangereux.
C'est très dangereux.
C'est très dangereux.
Ba pare wàllum communication. Man côté boobu dama d'accord. Waly képp kuy wax jërëjëf la lay wax, merci jërëjëf, bu la waree may may la teral la, waaye moom ci entourage bi la bokk di liggéey.
Waaw.
Bu doon koo xam ne la dafa ñëw jaar ci
Mais Waly baal ma rek, dagguma la, Waly day def ay témoignages ci entourage bi.
Waaw, ci entourage bi.
Toog ne
Sama ñoom di jaay ñoom may si.
Mais dama la koy laaj.
Waly day toog wax ak Ndiaga Euro, waxal ko yu baax.
Waaw, dama lay laaj.
Defal ko ñoom ñaaxarañ loo Pourquoi pas?
Waly penalty lay bañ. Dama la koy wax, Waly penalty lay bañ. Omaro ñaata bakkan la yor jox na ko ku ne moo yooyu yem ci merci.
Waaw.
Omaro ñaata bakkan la yor te ku tey te tey ku mu peinture tey, ku mu laso tey, bu subaa mu def la peinture noire.
Oui.
Ñaari si wala yor di ko doxantoo tey dalay laso ba nga weex blanchir la.
Duma ko nangu.
Dégg nga, dalay laso ba nga weex blanchir la.
Duma ko nangu. Omaro mel noonu.
Bu subaa bu ñuul la ba nga ñuul.
Duma ko nangu. Omaro mel noonu.
Yaa Waly ña fa yàgg ña fa yàgg loolu bu leen teexee bàkkale.
Duma ko nangu. Duma ko nangu.
Omaro kon ko tubaarkàlla macha allah jikkoy dollar la yor, day yéeg ba mu yéeg ba na yéeg na mu jékki-jékki wàccaat, dollar la.
Waaye ci Waly lay mujjee nekk dollar. Ci Waly lay mujjee nekk dollar.
Waaw, ba tey.
Ci Waly lay nekkee CFA bu ñëpp xam ne CFA la.
Yàlla na ko Yàlla na ko defal jàmm ba pare.
Ndax nee naa ko yedd yedd yërëm moo ko gën.
Waa, déglu li ma la wax.
Omaro fi mu nekk nii Nee naa ko boo xoolee staff bi boobu ba léegi nelawuñu, noppiwuñu, ñi ngi ci li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni wetam di ko digal.
Ba pare dafa am benn jikko. Ba pare.
Ndax nag ku ñëpp tip li nga daal di tooy.
Waaye yéen partagé leen leen na laal statut yi.
Mais boo bëggee dégg dagg Waaye partagé leen lii waay.
Dëkk bi daanu, waaye partagé leen lii.
Mais boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Dugal leen ci groupe yi partagé leen lii waay.
Omaro dootul yéeg, dootul wàcc. Omaro nee na waaw ci Waly.
Waaw.
Dootul dellu li nga xamante ni moo di ginnaaw. Omaro nee naa ko ngoram war na diis, jomam war na diis, deretam bu diis war na ko may.
Ba muy jox Ablaye Diop Fii lañ fekkoon.
Waaw, loolu yëpp nee naa ko c'est des bakkan.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Da nga jàpp ni loolu tax Waly ñemewu ko.
Waa déggoo li ma la wax.
Bakkan yu bëri
Waly boo ko gisee nii, Waly moo gën a tey bopp bi ci Waly, xel mentalité bi ci Waly baaw na ba jéggi mer rose tooyal arabe yi fanaa dégg na soom woyal.
D'accord.
Mooy li ma la wax.
D'accord.
Nee naa la Omaro.
Waaw.
Benn ci ay waxam, mais dafa war a bàyyi lenn jikko la am, dafa war a bàyyi ni muy duggee ci nit baaxul.
Waaw, ko loolu laa koy tere man.
De loolu mooy défaut.
Waaye moom dootul bouger moom.
Booy ànd ak moom adduna bi dafa tëradi te nit ñi dañuy changer comme dollar, dañuy yëg di wàcc. Adduna bi moo toll foofu. Nit ñi à tout moment dañuy yéeg di wàcc, jikkoy dollar. Dollar dafa jóge ba Amérique samp samp Sénégal, nii la ñuy def comme balance.
Dëgg la.
Moo tax booy dugg ci nit.
Mais dootul def noonu.
Waaw, dama la ma wax, booy dugg ci nit da ngay dugg nànk. Man li may gis nii, doo affronter li tey di wax ay bal, di wax ay gros mots, du ma ko def. Man ba ma nee wii ba tey dama naan non, du ma dootuma ne non sama kër àdduna. Mooy li ma wax rek, nee naa ko ba may waxal sëriñ ba tey ci Mara Niass laay mujjee waxal sëriñ te dootuma taxaw di wax ak sëriñ.
Waaw.
Man bu ma nee man ciment laa benn yoon rek laay tooy. Tànk te mi ngi baax. Man noonu laa mel, boo ànd ak nit, mais munoo ànd ak nit tey nga taxaw wax ko lu baax, wax nara nay dugg nànk. Communication mën ngaa liggéey te doo sori.
Dëgg la.
Wax ak maali ay baax baax, mais ay joxe bakkan ak di xiicoog di xaar.
Bakkan moom, bakkan bi moom fi mu nekk nii dernier bakkan bi moom moo di Waly.
Merci. Waly la.
D'après ni nga xamante ni waxtaan naa ko Omaro, man sama xel dal na en personne. Yooyu engagement moom mën naa koo jël directement fi mu nekk nii ci plateau Feeling Dakar.
Bakkanam.
Àdduna wër nga club di ma xool ci li nga xamante ni moom moo di ci topp kaa. Bakkan bi nga xamante ni Omaro dese woon na ko ginnaaw Yàlla ko yonent bi, Omaro nee na ko jox na ko Waly te doral yooyu dootu ci dugati. Omaro nekk na CFA te dootul yëgati ci doral.
Waaye nag Waaw, dollar la.
Ba Waly rek lay topp.
Merci, on avance.
CFA, waaye day yaatal rek di may ay nawleem.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Omaro dina la rey tey.
Kenn du moom.
Merci beaucoup, ñu ngi koy nuyu baax a baax Omaro, notre très cher grand. 20 heures moom moo jot ba tegtal 6 minutes.
Ngoné moom, war ma ko fi.
Ñu continuer bi lay topp ka ñuy bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel te nekk fu feccee extérieur, les Sénégalais de la diaspora. Yéen tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.